Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwaan wa tamkin wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ñu ñëwaat ak yéen ci bind yi nga xam ne ci lañ nekkoon rek ci weeru koor bi, incha Allah, di fas yéene ñëw tey ci yi nga xam ne dañ ko sopp ci weeru koor, wala yéen ci yi nga xam ne dañ ko sopp. Bokk na ci yooyu li ñu tuddee woor ci bis boo xam ne dañ ciy sikk sàkk, comme ni muy faral di amee ci réew mi. Léeg-léeg ab bis ñëw ñuy sikk sàkk boo xam ci weeru koor la bokk wala bokk ci weeru koor. Bu fekkee ne yow da ngaa dogu ni ci la bokk nga woor ko, loolu moom taxul ñuy wax. Bu fekkee ni da ngaa dogu ni bokku ci, boo wóoroo ko taxul ñuy wax. Li ñuy wax mooy bis boo xam ne jamtal na mu bokk ci wala mu ñàkk cee bokk. Bis boobu dañoo sopp ci yow nga bañ koo lekk, bañ a naan, mel ni ku woor. Ci misaal, boo xëyoon suba rek ñu ne ah, weer wi kat dañ cee juumoon, waaye tey jii mën naa am ci weeru koor ci la bokk. Kon boobaa li ñu bëgg mooy nga bañ a lekk, bañ a naan ba mu leer ni la bokk ci, nga door continuer sa lekk ak sa naan. Su leeree ni ci la bokk tamit, nga wéyal ñàkk gee lekk ak ñàkk gaa naan, bu koor gi jàllee nga daal di koy fay. Waaye saa yu la leeree ni bis boobu ci weeru koor ci la bokk ba noppi nga continuer di lekk ak di naan, boobaa def nga lu araam. Ca bu koor gi jàllee danga koy fay, waaye doo yem ci fay ko, da nga def lu ñu tuddee kafaara, muy amande boo xam ne dañ koy teg ci sa kaw. Mooy boo fayee bis bi ba noppi nga woor ñaari weer yu tegaloo yoo xam ni doo dog, doo ci dog ci diggante bi. Saa yu ci dogee da ngay tàmbaliwaat. Loolu ngay def, wala nga jël 60 miskin, muy 60 ñoo xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw, nga jox leen ñu lekk. Ku nekk nga jox ko lu tolloog mudd, mooy lu tolloog liibar wala lu ko jege. Boo ko ëppee tuuti ba tey tamit baax na. Wala nga goreel ab jaam, te goreel jaam moom jamono yi yaakaar naa ne yombutul. Kon ñaar yooyu benn nga ci def. Kon ngeen xam ne loolu lu diis la, ñu bàyyi ci xel. Mais bépp bis boo xam ne sikk sàkk ci weeru koor ci la bokkam bokk ci, yow daal boo xëyee suba ñi dégg ñuy sikk sàkk, bu lekk bul naan. Bu la leeree ni ci la bokk, nga àggale bis ba, bu jàllee nga fay ko, ca dara du la ci waraat. Bu la leeree ni bokku ci, nga continuer si lekk ak sa naan. Waaye nag saa yu la leeree ni ci la bokk ba noppi ngay continuer di lekk ak di naan, kon boobaa am na amande boo xam ne dañ ko teg sa kaw. Bi ci topp tamit, képp koo xam ne dangaa jébbalu, nga dangaa tuub dugg ci lislaam ci weeru koor, dañuy sopp ci yow nga àggale des ci bis bi. Ci misaal, bu fekkoon ne dangaa tuub jamono 10 heures wala jamono 11 heures, boobaa la des ci bis ba lépp dañuy sopp nga bañ cee lekk, bañ cee naan, waaye dañ ko sopp rek, waru la. Bu ko defee tamit, bu koor gi jàllee, soppaat nañ ci yow bis boobu nga daal koy fay. Kon foofu ñaar yuñ sopp daje na ci yow. Bi ci toppaat tamit mooy li ñuy sopp ci képp koo xam ne dafa amee bor bu weeru koor, bu koor gi jàllee mu gaaw koo fay. Maanaam koor gi am nga ci ab bor, moo xam 3 fan la wala ñeent wala lu ko ëpp wala lu ko yées, bu koor gi jàllee dañuy bëgg nga gaaw koo fay, ndax boo ko fayul boo koor fekkaat la ci, du tee bor bu wàcc la. Waaye bu koor gi jàllee, booy fay bor bu njëkk ba, bis bu nekk da ngay joxe mudd, muy lu jege liibaru ceeb wala liibaru pepp. Loolu amande la boo xam ne dañ koy teg ci sa kaw. Naka noonu tamit bëgg nañ nit ki di fegu ci lépp loo xam ne wax la ju amul njariñ, waa nga bàyyi lépp loo xam ne wax la ju amul njariñ. Fekkee wax la ju amul njariñ bu noppi araam ba, boo ko defee dañ la ci bindal bàkkaar. Waaye fii li ñuy sopp nga bàyyi ko mooy wax joo xam ne amul njariñ ba pare du la indil bàkkaar. Waaw, loo xam ne amul njariñ ba pare du la indil bàkkaar, loolu ñuy sopp ci yow nga bàyyi ko. Waaw, wax ji amul njariñ ba pare du la indil bàkkaar, boobaa moom ni da koy tere, ndax loolu day nekk loo xam ne lu araam la. Donte boo ko defee mën naa bañ yàq sa koor, waaye day nekk loo xam ne lu araam la. Naka noonu tamit dañuy bëgg nit ki di dogee ci lu tooy. Bu amee tàndarma baax na, bu ko amul mu wut ndox. Ba noppi tamit mu nekk lu tóol, maanaam mu nekk lu tóol, mu nekk lu impair. Ci misaal, benn tàndarma wala ñett wala juróom, na nekk lu tóol. Loolu kon bokk na ci li nga xam ne dañ koo sopp. Bu fekkee amul tàndarma nag, mu door a góox ay góox yi ndox. Sopp nañ ci moom ba tey tamit muy xëdd, ndax xëdd bokk na ci la nga xam ne dana ko dimbali ci koor gi. Waaye tamit mu yeexee xëdd ba, maanaam bañ dem ba ci mujjantalu guddi gi, njëkk ñu naan jàpp jot na, ab diir rek Mu xëdd ci diggante boobu, bu mu teel xëdd ci guddi gi. Naka noonu tamit bëgg nañ bu fekkee ne dafa nekk ci tukki, bu fekkee tukki la boo xam ne mën na 72 kilomètres jëm kaw, boobaa wàcceel nañ ko koor gi, waaye sopp nañ ci moom mu woor rek bu fekkee ni mën na woor. Waaw, kon daal ci gàttal yii yenn la ci yi nga xam ne sopp nañ ko ci koor, ñu war cee bàyyi xel bu baax a baax, rawatina ñi ci amee boor bu jàllee ñu teel a fay, te bu ñuy fay tamit bu ñu ko mënee toftale moo gën, suñ ko toftale tamit dara nekku ci. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.